Bëri ak yow parce que day am lu mu teg ci ay pas. Bu ñu deltoo daaw wala daaw jéeg, Sa Thiès pour mu dafa mel ni Siteu xawoon na ko am benn alir bu mu ko rombe tuuti. Boo defee jàngat bi, mooy moment bi nga xamante ne Sa Thiès bëreegul ak Zarko te Eumeu Sène daan na ko. Ndax boobu Siteu dafa, parce que Siteu da pour man dafa defaat beneen carrière. Dama différencier Siteu bi bëre woon ak Guy gi, bi bëre woon ak Pape Mor Lo, bi bëre woon yeneen combat yi.
Papa Sow.
Ma indi beneen Siteu boo xam ne dafa ñëw bëre ak Papa Sow, Lac de Guiers, Modou Lo ak Balla Gaye. Boobu beneen carrière la, beneen Siteu la. Siteu boobu nag, boo amee ci loolu quatre combats yooyu rek, bu leen génnee, waxoon naa ko fii kere, ay mbër waada lañu. Papa Sow la daan, mook Lac gañe ko par benn avertissement. Waa Lamsar dugal recours, mu indi coow. Mook Modou Lo même coow amaat ca, mu dugal recours, mais moo ñàkk ba tey par avertissement. Mu ñëw daan Balla Gaye te Sa Thiès moo ko daanoon. Xam nga Siteu boo ay jamono boo ko waxee Sa Thiès xalaatu woon ko.
Si.
Xalaatu koon ko de. Da ko fa bàyyi woon.
Si.
Léegi nag Sa Thiès moom moo xam li mu bëggoon, xam li ko koy may, moo xam ne lii tax mu régler problème bi mooy mu bëre jiwaat ba am lu mu wone. Sa Thiès tamit daanu ci Eumeu Sène, mu metti lool, mu gérer, parce que damay wax ne Sa Thiès ay moromam, est-ce que gënu ci metti carrière? Mais mosoo ko dégg tamit mu pepe benn moo boo xam ne Moomu ko saalit la wala ko wàcc yoon ci ay wax.
Non, du ŋaan. Day noppi.
Toujours mu ngi resté di liggéey.
Wallaay dëgg.
Liggéey boobu nag moo ko dimbali ba bi mu ñëwee ci Zarko. Zarko boo xam ne dafa jógee Espagne ñëw fekk booy yi gënoon a wex wala ñi ëpp ci ñi gën a wex mu daan ñëpp ba daanaale ci benn VIP wala ñaar, muy Baye Mandione ak Gris Bordeaux.
Teg la cinq wala six victoire.
Sa Thiès jox ko revanche, daan ko jël bu rëy te bu gaawit nag.
Wallaay dëgg.
Wala sax benn combat ñaari jël. Jóge ca jël Modou Lo bi nga xam ne ku ne Modou Lo ne Zarko, parce que ca Rock Énergie gu njëkk ga la. Yaa may dégg? Léegi Sa Thiès moom mu jël Modou Lo, daan ko jël bu rëy bi mu ko daan, nangu couronne roi des arènes bi, nekk roi des arènes. Siteu moomu nag nga xam ne moo war a bëre ak moom tey, moment boobu dugg na kër Sa Thiès ba daan magi Sa Thiès, parce que Sa Thiès bu nekkul ne dafa nangu couronne bi ci Modou Lo pour mu bëre combat bi, doo ko xalaat. Boo ko waxee Siteu, Siteu day bañ.
Day bañ.
Siteu day bañ, waaw.
Maanaam Sa Thiès bu ñàkkoon dafa Modou Lo, boo nee Siteu ak Sa Thiès, Sa Thiès, Siteu, Père Max Mbargane danaan la noppil kandaw. Yaa may dégg? Kon Sa Thiès moo defaati effort ba Yàlla jox ko tey li mbër yëpp di wër, muy couronne roi des arènes. Kon combat bi dama naan combat bu ñor la. Siteu sañu koo bañ, Sa Thiès sañu koo bañ, parce que kenn amatu ci foo aw, faw ñu daje bëre, parce que combat revanche la. Te Siteu dafa soxla lijjanti digganteem ak Sa Thiès, donte daan na mag ji di Balla, waaye Sa Thiès da koo daanoon. Sa Thiès tamit daf ko bëgg a génne kër ga, da koo bëgg a génne kër ga, parce que ñëw na ca kër ga mu jëkk ko faa génne. Siteu ne ko du ma bàyyi, dellu si daan magam. Loolu nag la Baye Ndiaye indi bëgg ko leeral. Kon combat la boo xam ne daal boo ko tegee ci cadre làmb ak sport, wax dëgg Yàlla fi ñu dajee baax na, te itam heure bi ñu dajee baax na, itam combat bu jaadu la. Kantaan nag diggante mag Ada Fass, Sa Thiès am na droit du ma bëree ak Ada Fass, mais Ada Fass itam bu fekkee dañuy wax ci cadre làmb fi mu nekk nii, mbër mënatu koo bañ.
Waaw, njaay mu jar la moom.
Déer Ada kay boo bëggee dégg dëgg public.
Wallaay dëgg.
Ngër gënu koo saf xorom, mbër dàqu koo bëre, mbër gënu koo doon gune.
Non, mooy làmb sax.
Waaw waaye.
Aada moom boo bëggee dégg dëgg, keroog ba ma demee ca Ba ma demee ca feetu indépendance ba
Mais ñooñu, est-ce que am na ko ci dàq bëri sax?
Aada lépp lay
ndey Kumba Fall.
Empereur bi, roi bi, est-ce que ñoo dàq bëri ak Aada?
Ma Bëre yi daal non, bëre yi bokkuñu, bëre yi bokkuñu de, bëre yi bokkuñu.
Déedéet.
Waaw.
Bëre yi dafa wuute. Ba ma demee ca défilé 4 avril ba Thiès reportage.
Déet, non, Babacar.
Ma dégg
Mais nag am na ko wuute.
Babacar.
Am na ko wuute de.
Police yi waaw. Bëre yi bokkuñu, waaw.
Babacar.
Waaw, bëre yi bokkuñu.
Bëri bokkul.
Am na différence, waaw.
Doy man loolu convaincre ma.
Yow dàq bëre gi ngay laaj.
Man de mën naa koo toj.
Waaw.
Waaw.
Man de mën naa koo toj.
Non, dàq bëre gi len na len dafa am.
Ada Fass mook empereur bi ak roi bi, kan moo dàq bëri? Ñett ñooñu, ku ci dàq bëri?
Maanaam ndoxtu bëre bi ma gis Sa Thiès fi ko mbër yegg ci jekka di mu daan, ñoom ñaar ñee ngay wax, saa yoon fa yeggee ñu ñàkk. Fa ko booy ngaa yegg.
Waaw.
Fa ko nekkuréel yegg.
Waaw.
Fa ko Zarko yegg.
Waaw.
Fa ko keneen ak keneen yegg.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, Siteu ak Aada boo leen fa yeggee.
Reug Reug Moussa
Faral lu Reug Reug ak Moussa Ndoye yaa ma ko fàttali mu doon.
Kon ca rëcc ci rëcc moo leen ëpp kii.
Waaw, parce
Ko Modou Lo tamit.
que fi ko mu lool.
Fi mu yegg Modou Lo.
Waaw.
Sa Thiès.
Léegi
xam nga Ndeye Coumba Fall ngay xam nga fa mu yegg Modou. Foofu daanu rek fa mën a am. Mais ñu yegg la fenn fi bañ na yow da nga war a daanu. Nga génn ci loolu li ci Sa Thiès réussir.
Kon moo leen
Ada Fass réussiru ko. Yaa may dégg? Ki nga xam ne moom mooy Siteu réussiru ko ci ay combat. Ndax boo xoolee même mook Siteu combat bu njëkk ba bi mu akkiliwaatee Siteu, parce que da ko njëkk a attaqué, ñu xeex génn, ñu indiwaat leen.
Boobu da Da koo man, da koo mën.
mu attaqué waat ko. Waaw, non, mais damay ñëw ci bëre bi, Modou Anta. Du ma ñëw ci man gi sax, man ci bëre bi laay ñëw, ci technique ku bëre bi, parce que bi mu ko akkiliwaatee si Siteu dafa seex tànku Sa Thiès ba jeexal ko. Moo leen ne dëj mën na fa am, lépp mën na fa am, mais Sa Thiès mayu ko temps mu réagir. Bi mu tibbee tànk bi ba Siteu tibbee ba jeexal la ko Sa Thiès dàq mboot ñu ànd.
Mbotti.
Mu daan ko jël bu rëy. Kon ça veut dire que Sa Thiès, man Lamine Seck dama gëm ne Sa Thiès bu ñuy génn ñett ñi dàq bëre ci làmbi Sénégal, man Babacar dama ko ciy boole man. Man dama ko naw ci bëre, dafa mën a bëre. Ndax Lamine, am na mbër yoo xam ne boo leen di jekku ñuy xool fu ñuy daan.
Dëgg la.
Fu ñuy tëdd.
Dëgg la.
Li mu am noonu sax pour man ba gisuma ko ci magam Balla Gaye.
Waaw.
Loolu sa la si.
Moo dàq rëcc.
Waaw, moo dàq rëcc Balla Gaye. Moom Sa Thiès. Ku mën a bëre la.
Déet. Balla bu mu fa tollee.
Kan? Non.
Balla bu mu fa tollee.
Non, non.
Yow xool nga combat Ousmane Diop ak Balla Gaye.
Déedéet, combat Ousmane Diop ak Balla, non, Ousmane Diop jekkuwul Balla de.
Combat boobu.
Ousmane Diop dañoo, non, dañoo bëre, dañoo wër, d'accord naa, dañoo bëre mbappat, mais Ousmane Diop yeggut Balla fu mu ko war a daane bañ ne Balla jekka dina.
C'est vrai.
Amul ca combat bu ndey Voilà, waaw.
Balla ko defoon ci buum boobu rek. Ñetti ñooñu.
Au contraire, Balla moo doon contrôler sax bëre ba.
Waxal kenn kenn.
Ñetti ñooñu ma la wax sànq.
Ada Fass ak Siteu ko dàq bëre.
Ada Fass, Siteu, Sa Thiès.
Sa Thiès.
Ñetti ñooñu ku ci dàq bëre.
Waaw, xam naa ne Sa Thiès laay génne nag teg ci Ada Fass. Siteu moom mooy jël troisième position. Liñ ma woon ci làmb laay wax. Parce que liñ ma woon ci làmb, Ada Fass bu leen ëppul technique, ñoom kenn ci ñoom ëpp ko technique. Te moo leen gën a yeewu ci biir géew.
Mais loolu mooy bëre nag, bëre technique.
Ada Fass dafa am technique ba pare yeewu ci biir géew, am facilité luy jeexal làmb. Ada Fass am na lu Sa Thiès amul. Mais Sa Thiès am na lu Ada Fass amul. Maanaam damay teg Siteu fee parce que bu dee liñ ñu woon ci làmb, Siteu day xaar côté boobu. Man liñ ma woon ci làmb rek laay wax ah. Parce que amateur yi ñi ma seetaan nekk ci commentaire yi kenn deewul, ñi ngi fi. Comprendre nga? Tey bu fekkee ne Sa Thiès la, jafe-jafe yi mu am ci làmb ba daan Ada Fass musu ko am. Musu fa yegg ak mbër. Sa Thiès jàpp nañ tànkam mu rëcc daan. Sa Thiès nee nañ sirib ñaari tànkam paqueté ko contre Omar Kane Reug Reug mu rëcc daan. Sa Thiès wër nañ ko ndomba mu daan. Sa Thiès takk nañ ndiggam mu daan. Yooyu yëpp Sa Thiès def na ko ci làmb. Ada Fass nag mosuñoo gis ñu wër ko ndomba mu daan. Waaye saa boo ne coppet tànkam mu daan la. Boo laxasoon ndiggam mu daan la. Bu jàppee sa ngemb daan la, bu jàpp sa ngemb daan la. Kon dafa mën na bëre moom Ada Fass, lutte pure. Bu fekkee ne nag Siteu résister la gën a mën ka def kele. Dindi kele la dàq ka def kele.
Waaye
Man lii laa gis ci làmbu Siteu.
Daan ko ci ndiggam jëm suuf.
Li ko daggee ci ndiggam jëm ci suuf moom mënoo ko cee daan.
Njool mu xóot la.
Foofu moom defal lu la neex. Ku weddi laa jël Zarko. Saa boo fa duggee laa la ak noo man di mel dina la daan. Moom Siteu moom boo di bu xar bi ak kott beeg tegal siège bi jeexee moom résister la dàq ka def kele. Wala man li ma woon ci làmb boobu.
Loolu am.
Mbër bu dëgër la nag parce que tamit buy ñëw ci làmb day pare ba mu des contre Gris Bordeaux.
Père Pala, ñett ñooñu ñoo gis seen bëre.
Waaw, ñoom ñëpp ñi leen dalal ci làmb laa bokk. Ada Fass mbër la moo xamante ni bi mu ñëwee ci biir carrière am dafa ñëw indi ñaari xar kanam. Benn bi dafa ñëw nekk mbër moo xamante ni mbëru wet la, day mbotti, dina ci kal, dina ci caxabal, mais du xeexkat. Mais loolu la indi muy style boo xamante ni ñëpp xam nañ ko ci moom. Mais bi mu demee ba ci biir dafa changé style, indi song. Mbër nag bu fekkente ni bu la songee daan la, boo bëree ci tànkam mu juumloo la, yegg na ci waada. Kon kenn mënatul werante bëre Ada Fass ndax mi ngi song di daan, mi ngi bëre ci ay tànkam di daan. Kooku nag mbër kaamil lay doon. Am nañ différents styles. Siteu itam dafa doon mbër moo xamante ni bi muy départ ci carrière am dafa amoon ay manin yu mu doon bëre, mais ginnaaw gi dafa am changement bu mu def ci wàllu kàttanam, yokku na ci wàllu taayam, yokku na. Gis nañ ni am na mbër yu bari yoo xamante ni Siteu juum loolu na leen, parce que bul fàtte ni Zarko dafa daan Ada Fass. Waaye ba mu demee daje jéeg Siteu, Siteu daf ko daan. Kon ñoom bokkuñu style bu ñuy bëre. Siteu mbër la moo xamante ni rëcc daf ko yomb.
Waaye mbër la moo xamante tamit ay fooram bu ngeen ci yeggee, il a mille chance mu gagné dara ci yow. Sa Thiès nag moom dafa bokkul ak ñoom ñëpp style, parce que benn taayam moo leen sut, kàttanam moo leen ko ëpp, ñaareel bi qualité yi mu da ñi mu daan ñi daanaguñu leen.
La ilaha illallah.
Ku mel noonu nag, ah, bu képp guddi la boo ko dàqee bul am loo ciy tiit. Sa Thiès mbër la moo xamante ni nee naa leen couronne roi bii mu yor, man jàpp naa ni mën na yàgg ci loxoom ndax style bi muy bëree ak gabarit bi mu am ba pare. Xale yi
Ah mais Siteu mi mu daanoon, est-ce que ak Siteu mi benn la? Siteu léegi dafa màgg doole.
Du benn Mais ñoom ñëpp dañu yokku.
Siteu buñ ko àttee buñ ko àttee ci combat ma Gris Bordeaux bi de.
Parce que tamit Sa Thiès Non, Sa Thiès boo ko seetaanee bi muy bëreeg Siteu, ci wàllu expérience, kàttan bi mu am léegi nii amu ko woon. Siteu tam bi ñu koy daan, Siteu tam bi ñu koy daan,
Waaw.
Melu ko nii.
expérience bi mu am ak kàttan bi mu am amu ko woon. Moo tax ñoom ñaar làmb moo wax naa ko sànq, nee naa leen li tax làmb boole leen dafa bari. Benn bi mën na jëlal magam revanche, benn bi ñoom ñaar ñëpp dañu yor ay couronne, ñetteel bi revanche la boo xamante ni amoon na seen diggante boobaak léegi 10 ans la. Mais man jàpp naa ni daal ku ciy bëreeg Sa Thiès na nga jël sa matuwaay yëpp pour mën ko gagner, parce que dafa tolloog ñoom jamono, sàcc leen poids, sàcc leen taille, te du maye dara.
Te daa pànk.
Te dafa gaaw.
Waaw.
Sa Thiès.
Mais Sa Thiès.
Waaw.
Ni muy bëree nii, technique la.
Waaw.
Mais dafa mel ni doole aussi day accompagner technique am.
Ah, bien sûr.
Par rapport ak Ada Fass, gisuñu ko muy bëree di épreuve de force.
Ci doole.
Gisuñu ko ci.
Technique
Dafa feeñ ci combat ak Eumeu Sène, maanaam bopp.
Eumeu Sène. Waaw.
Technique lay gën a utiliser que doole.
Parce que Loolu ay ndoxtu la. Loolu Lamine, loolu ay ndoxtu la.
Loolu aussi jaaxal na ma de.
Ba parce que xam nga léegi Mouranda mu ngi koy wax ci aada. Aada daa nekk xale ci at.